Borom kaala googe waral kaala yi, ku tal kaala wooti na koy sant tey. Borom dalli karbat ya moo tax ba nuy maraakiisu tey jii di sant ak.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi siyaare bu baax a baax li sous commission sécurité bi bokk ci aju ci liggéey bi. Ñoom ñooy taxaw nii. Jëwriñ ji nekk sama wet mooy sëriñ Bassirou Diop, sëñ Idrissa Seck ak ñi ñoom mbokki taalibe bi ñu àndal yëpp, ak sëriñ Bassirou Mar. Ñoo bokkoon sous commission sécurité bi nga xam ne moo doon saytu màggal gi. Ñooñ ñoo nekk nii taxaw. Santaat Sëriñ Touba, dolli di ko gën di sant saa su nekk ci bi mu ñu taw fa xeelee ñu am wér, am kattan ba mën koo santale sunu borom ci bisam bii mu woote. Ñun nag ñu féete woon ci wàllu goo xam ne ñoo doon saytu gan ñi ci seen alal, ci seeni jumtukaay, ci saytu leen ba bu niñ fi dikkee woon ñu delloowaat noonu ci jàmm. Wàllu googu la ñu sëñ bi santoon. Effectif bi ko doon def nag mi ngi tolloon ci 83 personnes. 83 personnes yooyu, wilaya daf cee amoon 53, ñu boole ñoo ak ay takk der yoo xam ne GMI yoo xam ne liet naa Saaxo moo ko jiite woon, ñu toll ci 39 personnes. Ñun ak ñoom ñoo àndoon liggéey boobu doon ko saytu. Ñoom it ñu am ci taxawaay bu ama ama am solo, ndax am na loo xam ne ab civil dana ko man, waaye am na loo xam ne takk der rek moo koy man. Ñoom it ñu ànd. Li tax liggéey bi yomb te am solo lépp, biñ leen jëlee teg ñu seen loxo, ñun lépp loo xam ne wax nañ ko rek ngir ànd ko ak ñoom day yomb, day facile, ba niñ ko bëggee rek noonu lañ ñu koy defalee. Kon daal effectif bi nga xam ne ñoo ko doon jouer 83 personnes la woon ci wàllu googu. Jàpp naa ne fi mu ne ren lañ ci suñu 15 at ñu koy saytu, ndax boo xoolee ci résidence Amadou Bamba bii nekk ci jumaa ji ak résidence Amadou Bamba bee leen nekk ca Daarul Mannaan, benn bu ci nekk dañoo xaaj équipe bi, am ñu nekk fii, am ñu nekk fële. Waaye niñ koy saytoo mooy résidence boo ci dugg dafa am ay bâtiment, bâtiment bu ne dafa am ay chambre. Noonu lañ koy saytoo. Danañ fexe ba bâtiment bu ci ne chambre ya fa nekk wala buntu bâtiment ba ñu teg fa ay membre yoo xam ne ñooy saytu nit ña fay dugg ci seen wàllu kaaraange, ci seen wàllu jumtukaay, ba lépp loo xam ne lu war loo lu jubut la, wala nit ku jubut, wala ku bëgg a def lu jubul, danañ fexe ba loolu ñu jaayante ba loolu du am. Leneen li ci topp mooy xam ngeen ne bunt bi am na ay porte d'entrée. Porte d'entrée yooyu it danañ fa teg membre yi ñuy saytu di xool képp koo xam ne bokkoo ci biir liggéey bi, bëgg a ñëw ci biir liggéey bi, wala nga bëgg a xatal gan gi, wala bëgg nga leen a yàqal. Ñoom danañ fexe ba loolu ñu saytu ko ba loolu dara lu ci am. Waa xanaa rek di joxe waat ak cant mbokk taalib yi ñu àndal, ñu nekk ci suñu ginnaaw, ndax lépp ñoom la. Man suñ ma jiitalee, ñoom ñi nekk ci seen ginnaaw, sama ginnaaw, ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale ba liñ ma dénkoon ñu defe ko nuñ ko bi. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal nag Serigne Touba mi ni liggéeyal am na fay, yàlla na leen boole fay, defal ñu saadatu daare ni barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Borom kaala googe waral kaala yi, ku tal kaala wooti na koy sant tey. Borom dalli karbat ya moo tax ba nuy maraakiisu tey jii di sant ak.